Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot, ñu jukkil leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, rapport Cour des comptes ñeel gestion koppar yi jëm ci xeex gi ñu doon xeex feebar bi di mbas mi. Député yi di Guy Marius Sagna ak Aminata Touré déposé nañu sànq ci table président Assemblée nationale benn question d'actualité ci lu ñeel exposé motif yi. Nag daañu ci ànd ak kenn ci ñoom di Aminata Touré. Ndampaay yi ñu jox député yi gannaaw examen loi de finance 2023 bi, ku ci nekk ci ñoom jot na lu toll ci 100 000 million, maanaam 500 téeméeri 500 000, maanaam 500 000. Am koo xam ne député la woon, nee na loolee warul jur coow, lu yenu maanaa la, waaye na fekk ñu encadré ko ba mu leer. Ci Assemblée nationale ba tey, ñaari député yi di Massata Samba ak Mamadou Niang, ñi leen di toppee agression jëm ci seen naataango Ami Ndiaye, tey la àtte bi. Avocat yi leen di layal nag dañoo tegoon ci taabal bi ay exception ngir ñu neenal procédure bi, waaye exception yooyu yëpp daal la ñu rejeté. Pape Sagna Mbaye, ministre de la pêche bu Sénégal, dem na wala boog démb ba tey ma nga ca Mauritanie. Nekkinu mareyeur sénégalais ya ca Mauritanie bokk na ca la ko fa yóbbu, waaye laata muy egg Mauritanie taxaw na Ndar waxtaan ak nappkat ya fa. Alaaji Njoogu Jéen fan yi yëpp ma nga woon ca Maroc, ñibbisi na àndaale sarica. Benn reportage bu mu def ci nekkinu commerçant sénégalais ya ca Marrakech. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Youssouf Bodian, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM dellu si na gannaaw Coupe du monde bi. Tey li ñuy waxtaanee mooy rapport Cour des comptes bi, ban njeexital lañ ko mën a la mën a am ak it luñ ciy xaar ëllëg.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbali ko tiis bi ca Caaroy. Benn xale bu góor bu war a toll ci 30 at la ñu fekk daal ñu rendi ko xacc ci wetu bassin de rétention ba nekk ca poste Caaroy. Néew ba nag ba tey ba ay boori midi yooyu identifié wu ñu ko woon, waaye nag police scientifique ak sapeur pompier ña nga fa woon. Ñu wax ci rapport bi nga xamante ni moo ñeel moom la Cour des comptes def ñeel gestion koppar yi jëm ci xeex gi ñu doon xeex feebar bi di mbas mi. Ñaari député, Guy Marius Sagna ak Aminata Touré, déposé nañu ci tableau président Assemblée nationale benn question d'actualité, bëgg mu leer ci seeni gët. Ñu teewlu kenn ci ñoom, Aminata Touré, wax na ceeg Georges Déthié Diop.
Li tax ñu bind bataaxal bi di laaj na gouvernement bi, premier ministre yi ak ministre yi ñëwaat Assemblée nationale wax ñu li xew ci rapport bi Cour des comptes wane ci ni ñu utiliser xaalisu Covid bi. Loolu tey sénégalais yëpp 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 ñu ngi koy naqarlu. Doot du affaire politique, ndax wax dëgg Yàlla ci corona bi, njaaxle bi fi amoon ci réew mi, ñii ne ci hôpitaux yi feebar, ñii ñàkk ci seen bakkan, gouvernement bi indi 1000 milliards teg ko pour jàppale nit ñi. Ñi nga xam ne ñoo waroon a gérer xaalis bi mu jaar ci yoon, ñoom ca booba jamono bi nit ñi jaaxlee, ñoom la ñu xalaat mooy jël xaalis bi def ko seen poche. Loolu la rapport bi wone. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Assemblée nationale taxawal fa askan wi, woo nañu, dañu bind bataaxal pour woo gouvernement bi mu ñëw expliquer sénégalais yi li ci xew, ñu dem ba ci détail. Ñi nga xam ne nag jël nañu xaalis bi, waaw, ñu jàkkaarloog yoon, delloo xaalis bi. La nga xam ne nag mooy daan yañ leen war a daan, ñu teg leen ko. Ndax wax dëgg Yàlla ca jamono yooyu, bu fekkee nit yërëmuloon askan bi, nit ñi yaa seen liggéey yàqu ci, ni ma ko waxee, ñii feebar ci, ñii faatu ci, yéen ñu jox leen xaalis mi nga xam ne moom la ñu war a jàppale nit ñi, amuñu dara luñ ciy def lu dul di xalaat seeni poos. Loolu moom def naa ne Sénégal yëpp naqarlu nañ ko. Kon war nañu ñëw fii ci Assemblée nationale, ginnaaw yoon may nañu ñu woo gouvernement ci question d'actualité, ñu ñëw expliquer nu rapport boobu ni mu tëddee dans les détails, sénégalais yi xam. Ndax fi mu ne nii sénégalais yi vraiment ñaawlu nañ li nga xam ne jot nañ koo dégg.
Aminata Touré moom ak Guy Marius Sagna naw déposé ci table président Assemblée nationale benn question d'actualité, bëgg a xam rek coow li ci fan yi, rapport Cour des comptes bi ana nan la demee dans le détail. Ñu des ba léegi ci mbir moomulee, ci rapport bi nga xamante ni Cour des comptes def na ko ak injonction yi nga xamante ni daal def nañu ko ci yorin gi jëm ci koppar yi nga xamante ni dañ ko joxoon ministère du commerce ak petites et moyennes entreprises, 1 milliard, waaye la ca ëpp demul fa mu waroon a dem. Mohamed Ali Mouba.
Ministère du commerce, des petites et moyennes entreprises jot na 1 milliard de francs CFA ngir jënd ay produits yu bëri ci wàllu hydrocarbures, produits médicaux et pharmaceutiques, naka noonu itam jënd ay denrées de première nécessité. Ci wàllu woo nag jot nañ ci génne 984 millions de francs CFA. Loolu yëpp dañ ko jot a décaissé, waaye nag Cour des comptes nee na am na ci problème, ndaxte lu ñu waxoon ni nañ ko def, ministère bi deful li nu mel, dafa dugg ci loo xamante ni yoon santu Ko Cour des comptes nee na ay détournement d'objectif am na, ndaxte boo xoolee bu baax ci 984 millions yoo xamante ni jot nañ ko dépensé, lu ëpp moitié bi yépp dañ ko génnee dugal ko ci loo xamante ni sant ñu leen ko. Par exemple, Assome Diatta, ministre du Commerce et des Petites et moyennes entreprises, ci temps yooyu jot na décaissé 321 millions de francs CFA ngir jënd ay tracteurs ak yeneen matériel agricole. Mu génnee ci itam 52 millions de francs CFA pour équiper benn laboratoire d'analyse de produits alimentaires, 141 millions de francs CFA ngir def ay séminaire de renforcement de capacité, frais de réception et de tenue des CRD. Naka noonu itam ñu réparer ay oto. Ci loolu nag, Cour des comptes nee na pour séminaire de formation yi, loolu dañ ko ajandi woon, ministère des Finances def ko ajandi woon ne jaru ko, ndaxte ci période a pandémie lañ nekk, waruñu woon nekk di dajaloo. Naka noonu ci wàllu jëndum tracteur yi ak yeneen matériel agricole, Cour des comptes nee na ministère du Commerce du liggéeyam, ndaxte ci wàllu distribution ak commercialisation lañ ko laaj. Naka noonu ministère du Commerce nag jot na répondre DAGE bi, nee na boo gisee ñu réparé yenn oto yi, dañoo bëggoon kon service am yi mën a dem ci terrain bi def ay contrôle ngir xool yenn produits yoo xamante ni waruñu ko consommer. Naka noonu itam xool gel hydroalcoolique yi ndax baax na. Waaye nag cour bi nee na teewul, ndaxte ministère du Commerce am na ci budget am xaalis bi tax ñu mën a réparer seen oto sans que ñu jël xaalis bi ñu leen jox ci 1 milliard yooyu lee dugal ko ci lu ñu leen waxul. Naka noonu nee nañ yeneen observation yépp ñu ngi koy maintenir, dëggal ko, ndaxte xaalis bi fu ñu ko dugal waru fa dugg.
Mohamed Ali Mouba, ndàmpaay yi ñu jox député yi gannaaw examen loi de finance 2023 bi, ku ci nekk ci ñoom jot na lu toll ci 500 000, 500 000. Am député boo xamante koo xam ne député la woon, nee na loolu warul jur coow lu yenu maanaa la, ndax Assemblée nationale am na prérogative boobule. Am na keneen it koo xamante ni Cheikh Omar Sy rawatina yokk na ci ne li ci war mooy mu encadré ko ba du jur coow. Seydou Nourou Ba.
Ay député yoo xam ne dañoo jot diggante 100 000 ba 1 million suñu koppar, dàmp leen wala motiver leen gannaaw session bi nga xam ne am na fa ci wote budget bu Sénégal 2023. Loolu nag jur coow. Ab ancien parlementaire nag di fi joxe taxawaayam.
Mais indemnité yu ñu jox en tant que ancien parlementaire, indemnité yu ñu jox député bi, du guleet ñu leen koy jox. Ñun jaar nañ fa, fekk nañ ko fa, am na ay primes yoo xam ne dañ ko doon joxe, mais eggul woon ay 500 000 ba 1 million. Lu tax yenn député yi di jot 1 million, nit ñi di jot 500 000? Ñoom ñoo ko war a leeralal. Am na ñoo xam ne tey amuñu oto, dinañ la ne waa 500 000 yi dinañ ma gën a dimbali ci samay déplacement, alors que yokk nañ ko ci seen salaire, ci seen indemnité. Ay mbir yoo xam ne war nañ ko jàngat wala mu gën a leer ci boppu Sénégalais yi, parce que foog naa ne 500 000 yi wala 1 million yi budgétisé wuñu ko fenn.
Cheikh Omar Sy lay wuyoo, dafa jàpp ne faw rek ñu encadré xeetu doxalin bi ngir doomu Sénégal yépp xam na lay demee, mu leer ci bopp ñëpp. Am na nag ñenn ci ay parlementaires yoo xam ne ñàkkul na koppar yi, buñ ko jotee dañ ko dugal ci ay soxla yu jàmp.
Waaw, mais buñ ko condamné, dañuy condamné waale li nga xam ne yëpp indemnité yi nga xam ne ñun ñëpp a ngi koy jox ci li nga xam ne mooy seeni liggéey, muy impôt et domaine, muy trésor, muy yeneen structure de l'État yi, parce que ñooñu ñëpp dañu jot ay motivation, ay indemnité de motivation, ay yu kenn xamul. Je pense que li ci gën mooy député yi joxe exemple, ñu bind ko mu leer ci kayit, ñu xam ne lii moo am pour député yi, ñu encadré ko benn yoon. Mais bon, du loo xam ne tamit dina day lenn la loo xam ne tamit day tey xeeru Sénégalais yi. Ci wàllum déjà ne député yi fay nañ leen à peu près 2 millions 200 au minimum, ba pare ñu jox leen ci indemnité de session 500 000 wala 1 million, alors que Sénégalais yi ñu ngi ci ay jafe-jafe.
Mu sukkandikoo ci keneen nekkoon président groupe parlementaire ci Assemblée nationale, li ñu war a laaj mooy lan mooy baasu joxe koppar yooyee, ndax tegu na foo xam ne war na fa tegu bañ jox ko ay député. Ba mu fay nekk nag, mu leeral ne musul gis ab député boo xam ne jot na 500 000 wala 1 million ngir dàmp ko.
Massata Samb ak Mamadou Niang, ñaari député lañu. Tey la ñu leen di atte. Li ñu leen di toppee mooy agression bi jëm ci seen naataango di Amy Ndiaye Gniby. Avocat yi leen di layoon nag bi procès bi tàmbali te ki tey, dañoo tegoon ci taabal bi ay exception ngir ñu neenal procédure bi, waaye exception yooyu yëpp la ñu rejeté. Koumba Sandiane Faye, nu ngi lay nuyu. Koumba Sandiane, Koumba Sandiane, allo Koumba Sandiane. Waaw, Koumba Sandiane daa mel ni fi mu nekk dafa amee jafe-jafe ci wàllu réseau bi. Ablaye Diop boo mu nee lijjanti loolu rek. Koumba Sandiane moo ñuy toppal atte gi ñeel ñaari député yooyu di Massata Samb ak Mamadou Niang yi ñuy tuumal daal wala tudd seen tur ci agression bi ñeel Amy Ndiaye Gniby. Koumba Sandiane.
Barthélémy, dégg-dégg bi moo doon dagg.
Waaw, effectivement, fu ngeen ci toll?
Voilà, léegi ñaari député yi ñoom ñu ngi leen di woo à la barre bi 11h tegalee 10 simili.
Noonee bañ leen liiralee li nga xamante ne ñoom moom lañ leen di toppee, muy ne dañoo daal di agressé, dóor Amy Ndiaye ba mu jëlee ci ab certificat médical de repos bu 23 jours. Ñoom dañoo weddi loolee. Maître Adama Fall mi leen di layool nag, moom dafa teg lu ñuy duppee exception de nullité, maanaam procès bi dañ ko war neenal ndax fi mu sukkandiku foofee moo baaxut, ndax loolee ñuy woowee flagrant délit amu ci, parce que nee na article 61 bu constitution bi dafa ne député bi bu fekkee dafa nekk en session, moo xam mu def fait boo xamante ne dañ koy classé flagrant délit ou pas, du moment où mu nekk session rek, kookee kenn mënu ko téye, dafa am immunité parlementaire. Bu nekkul session nag, def ab fait bu ñuy classé flagrant délit, foofee nag fa lañ ko mën a téye, bu boobaa du bénéficier wu ci immunité parlementaire bi. Donc exception de nullité bi nga xamante ne maître Adama Fall moom la teg, foofu la ko sukkandiku. Bi ko defee, bi loolee amee nag, ñi nga xamante ne ñoom ñooy layool Amy Ndiaye, ku ci mel ni maître Baboucar Cissé, daal di faxas loolu, xam ne flagrant délit bi am na, te ñoom ñu ngi sukkandiku ci loi organique bu règlement intérieur bi, ci article 51 règlement intérieur bu Assemblée nationale. Noonu avocat yi nag di toppante ci baar ba ñu ñëw ci Massata ak Mamadou. Ñoom nag, ñoom bañ leen wane vidéo yi ak image yi, wax ko ndax moom waaw wala déet dafa doon dóor Amy Ndiaye. Massata li mu wax moom mooy dóorul woon, dafa wàccoon ci pupitre bi ñëw pour këf musóor bi. Ñu wan ko image yi, juge bi wan ko capture d'image, wan ko it vidéo. Ba tey mu campé ci position am, da doon këf musóor wante dóorul. Mamadou Niang it wéqam boobu daf ko daal di nier, daf ko weddi, nee na wéqul woon, dafa gis Amy Ndiaye ñëw ak chaise bëgg a xaañ nit ñi chaise bi, mu di intercepter chaise bi, ci la daanook Amy Ndiaye. Wan nañ ko image it, wan ko ay vidéo, waaye ba tey dafa weddi ne wéq amu ci, te moom sax jëlee na gaañu gaañu ci daanu boobee nga xamante ne daanoo na ko ak Amy Ndiaye. Ba tey ñu wax ci ñoom ñaar ñooñee, ba leen parquet bi laajee daal loolee ñu def nuñ ko tuddee, ba tey dañoo weddi. Ñu wax ne nag Massata moom moo ci def arts martiaux, moom moo def karatéka, boo ko gisee sax mu ngi entraîné ba jekk. Moom nee na bu fekkoon dafa dóor Amy Ndiaye, waxul dóor sax, waaye bu ko mbéjoon sax Amy Ndiaye du toll fii mu toll. Kon leneen la ñuy wax, kon dafa ñëwoon rek pour këf musóor bi, wante ñëwul pour dóor. Donc Mamadou Niang moom nee na collision la def. Fii sax xam naa la ñuy jaar tudde ko monsieur collision, reelu na tuuti, wante boo waxee rek mu ne daal collision la, dafa ñëwoon dajeeg Amy Ndiaye daal pour intercepter chaise bi, ñoom ñaar ci la ñu daanu. Ba ñu ko parquet bi laajee nag lan la doon wuti ci Amy Ndiaye bay këf musóor wala bay doo, ci la daal di tudd sëñ Moustapha Sy, ne da doon xortu wormal. Bu ko defee nag public bi daal di tàccu, juge bi nag tout ak as tuut sax mu daal di interrompre séance bi, daal di ko avertir moom Massata, ne ko bu mu fi waxati benn kàddu boo xamante ne day tax public bi di tàccu, parce que nekkuñu ci théâtre, nekkuñu aussi ci ab ëtt boo xamante ne dañ fee nekk di ay tàccoog ay def caaxaan. Fii ay faits yu sérieux moom moo ko fi indi. Donc public bi bu mënul rester tranquille, dañ leen di génnee. Bu ñu deful huis clos nag, transparence lu ñu bëgg ci procès bi, te it mënuñu public bi képp ku tàccu, ñoom ñëpp ñu tàccu, ñu jël leen àtte leen fii, tëj leen pour trouble de la séance. Donc nañu yem benn place, xam leen fi indi. Ñu wax ne rek jamono ji donc waxtaan wi wala layoo yi mu ngi wéy. Parquet bi ba tey moom mooy poser question Massata ak Mamadou ci biir salle bi nag. Pour jeexal, Barthélémy, gis nañ ci seen collègue député ku ci mel ni Omar Sy, ku ci mel ni Guy Marius Sagna, Samba Dang ak yeneen ak yeneen, Cheikh Tidiane Youm mi nga xamante ne PUR la bokk, ñu ñëw rek daal di jàppal tànk seen naataango yooyu nga xamante ne jamono ji ñu ngi amal seen procès fii ci tribunal bu Dakar.
Muy Massata Samb ak Mamadou Niang, jërëjëf Koumba Sandiane. Ñaar ñooñu Tiwaawoon la nu fekk baax. Foofu it ndaw ya ña fa nekk, daanaka waa dëkk ba yëpp dañoo xëy tey daal di génnaat di manifester ne dañuy jàppale Massata Samb ak Mamadou Niang, teg ci nag di sàkku ci njiitu réew mi mu libéré leen nu mu gën a gaawee. Mapenda Mbeng yore seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro Maguette Sow.
Ñoo daje fii tey, doomu Tivaouane, di am lu ñuy metti lu muy sunu doom, sunu frère Massata Samb, député à l'Assemblée nationale. Nit ku nekk sa ngëm-ngëm xëy na da laa jege, mais Massata ku ko xam xam ni boo ko séenee ba ñi ngay njëkk a séen, muy xale bu baax, muy xale bu yaru, muy xale bu xàmmee. Cër bii ko Yàlla jox nag, jikkoom moo ko ko may. Nit ku nekk nag day nekk si tolof tolof, waaye ñoo ngi ñaan ki nga xam moo jiite réew mi, muy président de la République, nga xam ne erreur fu ne lay jógee, ñoo ngi koy ñaan mu def clémence, jéggal ko te xam ne erreur la, danoo laal ngëm-ngëmam rek. Mais ku xam Massata xam ni amul benn problème. Doomu Tivaouane yépp nag ñoo ngi sa ginnaaw Massata. Koñ bii nga nekk mosoo fee def kenn lu mu met, ñi nga dëkkandool am nga ak ñoom jàmm. Libéré Massata, libéré Massata, libéré Massata.
Nangoog mu nekkoon askanu Tiwaawoon niki tey jii la ñu génn rek doon sàkku ci njiitu réew mi ngir mu libéré ñaar ñooñi di Massata Samb ak Mamadou Niang. 15 moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Pape Sagna Mbaye, ministre de la pêche, démb ba léegi ma nga Mauritanie. Foofu sax jot na daje ak naataangoom Mauritanie di Mohamed Abidine Maïf. Am na beneen ndaje boo xamante ne nar na dox diggante moom ministre bi ak pêcheurs yeeg na mareyeurs ya nekk foofu la ca Mauritanie ci dëkk fii ci Sénégal. Waaye laata loolu nag, ki leen jiite, président mareyeur sénégalais ya ca Mauritanie, Modou Fall, mu ngi yeggee na moom Mohamed Diop li nga xamante ni moom lay xaar ci ndaje moom yi ñu teewlu ko.
Lu ñu bëggoon la muy suñu ministre de pêche ñëw seet si ñu, ñun mareyeurs yi, ñun pêcheurs sénégalais yi nekk fii ci réew mi di Mauritanie.
Nous, pêcheurs sénégalais en Mauritanie, sommes honorés de la visite du ministre. Nous lui demandons à l'occasion d'intervenir pour l'allègement du contrôle trop strict de la gendarmerie, la police et la garde-côte mauritanienne au débarcadère. Nous sollicitons aussi l'aide du président Macky Sall et de son ami Ghazouani.
Ñuy jéggalu ci traduction boobu leen nu monté extrait bi dafa amee ay jafe-jafe. Mu doonoon Modou Fall, jiite mareyeur yu Sénégal ya ca Mauritanie, kaddu yi mu dénk kii di Mohamed Diop. Ministre bi nag moom Pape Sagna Mbaye, laata muy yegg ca Mauritanie, jàdd na Ndar waxtaan ak nappkat yafa, wax leen ne bu yeggee ca Mauritanie, li muy gë njëkk a def mooy fexe waxtaan ak ministre mauritanien bi ñu dénk wàllum napp gi. Su ko defee téeméeri téeméeri gaal yu Sénégal yi nga xamante ne ñu ngi leen téye ca ñaagu daal, ñu mun leen ko delloo. Waaye Pape Sagna Mbaye sàkku na ci nappkat yi waa Ndar rawatina ñu respecté loi yu réew yi nga xamante ne fa la ñuy dem di nappi. Ñu teewlu ko, Pape Sagna Mbaye, ministre de la pêche, kàddu yu mu dénk Ousseynou Diop.
Muy licence de pêche yi, muy ay gaal yu ñu fa arraisonné ak téye seen matériel, muy ay zones yoo xam ne dañ fa interdire ñu pêcher fa, muy ay débarquement yu leen imposé au niveau de Ndiago, muy ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp def nañ ci tour d'horizon, waxtaan nañ ci ba ñoom daal waxuñu ma ne armé nañ ma, waaye ngeema nañ ma pour bu ma demee la may mën a wax ak sama nattango Mauritanie ba Yàlla def mu am jàmm, ñoom ñu am satisfaction, parce que mooy seen liggéey, mooy seen xëy. Li nga xam ne état war na ko def mooy jàppale leen, encadrer leen. Mais ñoom tamit waxtaan nañu ba defe naa ni dinañu dimbali état bi. Li ñuy dimbalee état bi moo di am attitude boo xam ne bi dinañ fexe ba état Sénégal bu jàkkaarloo état Mauritanie du ñëw pour ñaan njekk.
Mu nekkoon ministre Pape Sagna Mbaye, ministre gi ñu dénk wàllum napp gi. Ñu wax ci leneen, Alaaji Njoogu Jeen mi nga xamante ni fan yii yëpp mu nga woon ca Maroc, moom nag ñibbisi na waaye àndaale na sari ca, ndaxte def na reportage ak sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk ca Marrakech te dooni commerçant, rawatina anam ya ñu fa nekkee. Ñu ànd ak moom.
Yéen a ngi ne marché Jamal Funa ngeen nekk nii.
Marché bu Jamal El Funa nekk ci place bi di Jamal El Funa, bokk ci bërëb bi gën a xumb ci Maroc. Foofu nga fay gis ay nit ñu solu solu cosaanu Maroc di xumbal ak seeni tambour, maanaam ay ndënd yu mag, ngir nag xëcc touristes yu bëri yi nga xam te ne saa su ne dañuy ñëw di nemmeeku dëkk bi di Marrakech. Ci marché boobu nag am na béréb boo xam te ne fa la commerçant sénégalais yi nekk. Fallou Diagne commerçant la bu cosaano ci Diourbel, moom lu jege 10 at a ngi nii muy dund ca réew Maroc.
Man damay jaay ay téléphone, ay écouteur, sama yeneen naataango ñii di jaay ay verre, ñii di jaay ay gandura, ñii di jaay ay t-shirt, ñii di jaay lépp daal, ñëpp daal dañuy jaay.
Jabaram tamit fa la nekk, yor cantine boo xam te ne day jaay ay produits yu Sénégal yi ci mel ni karité ak tigadege. Moom Mame Fatou Fall, ñu gën ko xam ci turu Fatou Yeya, day yëngu tamit ci pose xef ak pose ongle, naka noonu tam ci létt. Ñu ngi ko fekk sax muy létt benn ivoirienne na.
Lii ay mèche la, ay mèche laa koy létt nii. Kuy létt moom ñun amuñu prix. Waaw, mais 500 dirham la ñuy tàmbalee, dañuy létte parfois sax 600 ba 400, mooy 30 000 francs.
Commerçant yooyu ne nekkin wu rafet la ñu nekk ca Maroc, waaye seen jafe-jafe rek mooy am carte de séjour, bu ñu sukkandikoo ci Pape Ibrahima Sagna, cosaanoo ca Sédhiou.
Lu tax carte séjour yi avant Covid bi amoon nañu possibilité, bu fekkee sa carte séjour dafa jeex, da lay may possibilité nga dem tribunal def jugement, nga fay 1100 dirhams, après ñu permettre la nga déposer say dossier, nga am sa carte séjour. Mais actuellement dañoo génnee beneen loi boo xamante ne dafay xaw a difficile, parce que koo xamante ne mi ngi fii ak jabaram ak doomam, tey bu dépassé nga ne ko da ngay génne territoire Maroc pour après mën a ñëwaat, kooku bu ko waree def somme boobu noonu day xaw métti ci moom.
Doomu Sénégal yooyu nekk ca Marrakech di yaakaar ne kilifa yi dina leen dégg, saafara jafe-jafe boobu ñu dund ci wàllum carte de séjour, ndaxte ñoom dañoo jàppe Maroc ni seen ñaareelu réew gannaaw Sénégal.
Bitim réew.
Ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ca Burkina Faso lañ koy tàmbalee. Foofu gën gaa néew 8 nit ñàkk nañ seen bakkan ci ñaari attaque.
Ñaari soldat ak 6 civil, AFP xamal ñu ne ñu ngi leen faat samedi gi ñu weesu ci estuk dëkk ba. Cong gu njëkk gi mu ngi amee ci wetuk Burum ca province bu Nametenge. Ab équipe takki derrière force de sécurité ak de force de défense et de sécurité yi demoon ca mission, ñoom ñoo seen oto claté ci ab ndel, ñaari soldat ñàkk ci seen bakkan, juróom jële ci ay gaañu gaañu. Ñaareelu cong ba samedi ba léegi amee ca village bi di Kokodé ca sud-estuk Burkina, wetuk Ghana. Ay nit ñu yor ay nganaay ñoo taxawal ab car bi nga xamante ne transport en commun lay def, mu am itam ay victime. Ab source sécuritaire xam ne sax bilan bi 6 civil lañ ci faat. Ñi def cong googe nag yóbbu lépp li nga xamante ne ña nekkoon ca car ba ñu ngi ko yoroon.
France ak Maroc, diggante ga rafetaat na.
Paris moo xam ne ni démb ni politique bi nga xamante ne dañ doon restreindre visa yi ñi nga xamante ne ñoo di waa Maroc teggi nañ ko. Ca jamono ji itam ñuy xamle ni njiitu réewum France di Emmanuel Macron ñu ngi koy xaarandi ci Rabat. Khadim Mbaye.
Gannaaw ay jàmm mënees na wax loolu ci diggante France ak Maroc, ñaari réew yi nga xam ni ay weer ngi nii bi combaalo amoon seen diggante. Fi mu ne nii daal dafa mel ni noo bëgg a joxante loxo juboo, ndax kat ki nga xam ni moo di France indi na ambassadeur bu bees fii ci Maroc. Emmanuel Macron ñu koy xaar ci weeru janvier ci visite bu mu war a amal fii ci royaume chérifien, visite bu am solo. Ki nga xam ni moo di ministre des Affaires étrangères di Catherine Colonna, ci visite boo xam ne na ko def fii nga xam ni moo di Rabat, dafa daal di xamle ni dogal bi ñu jëloon ci wàññi visa yi ñeel ko marocain yi, loolu daal teggi nañ ko. Loolu nag mu nekk loo xam ne am seew la ci étudiants yi, artistes yi, waaye tey ñeneen ñoo xam ne naan faral di voyager di jógee Maroc dem fële nga xam ni moo di France. Ci fàttali, ci atum 2021 ci septembre, France dafa daal di jëleen ab dogal ni 50% ci visa yi nga xam ne daf ko daan jox marocains yi da koy daal di wàññi, naka noonu algériens yi ak 30% ñeel li nga xam ne moo di tunisiens yi. Pare nag li nga xam ni moo taxan mu jël dogal boobule moo di ni doomi réew yooyu la bu nekkee France def ay jafe-jafe, bu leen bëggee indi fi nga xam ni moo di seen réew yi ñuy juddoo, léegi-léegi yooyu la réew naan lànk daal loolu du am. Moo taxan France daal di doxalee noonu. Tey jii nag dafa mel ni page boobu lee dëpp nañ ko, fàtte nañ ko. Ci atum 2020 lu toll ci 100 000 visas jot nañ ko jox ay Marocains. Ci atum 2021 chiffre boobu dafa wàññeeku ba 30%. Khady Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Naka noonu itam la demee diggante France ak Algérie. Waa France nee nañ tekki nañ lépp lu jëm ci wàllu restriction délivrance visa yi nga xamante ne ñu ngi ko jëmale woon ci doomu Algérie.
Accord migratoire diggante Rwanda ak Royaume-Uni, justice bi wàllam yoon joxe na ci dogal ga.
Juge yu haute cour britannique ñoom ñoo xam ne ni projet boobee nga xamante ne indi na coow, projet bu gouvernement bi di yóbbu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo doon ñaan asile nekk foofu ca Angleterre, ñu yóbbu leen ca Rwanda ndax seeni nekkin foofu jaarul ci yoon. Dogal gi nag ñu ngi ko jël tey ci suba, ñu ne lépp légal na. Nafissatou Sylla.
Mu doon projet de loi boo xamante ne nag dañ ko doon laam-laame bu baax, waaye jàpp nañu ne nag lu war a mën a doon la. Noonee la Haute Cour de Londres daal di gisee mbir mi. Projet de loi bu gouvernement britannique bi nag, li ko tax a jóg mooy daal di jëlee ca réew ma ñii di ay demandeurs d'asile, delloo leen ci seen réew bii di Rwanda, te ni ñu dugg see Royaume-Uni doonul lu légal. Ba noonee cour bi daal di gis ni gouvernement bu britannique jaar na yoon, mu teg ay bànqaas yoo xamante ne ñi ni mel dina nañ mën a delloo ci Rwanda. Rax ci dolli, képp kuy defati demande d'asile ca Rwanda ca boppam la ñu koy saytuwee laata sax ngay egsi Royaume-Uni. Rax ci dolli, Haute Cour de Londres daal di gis ni disposition yooyee mu teg dina dëppook convention yi nga xamante ne xaatim nañ ko ba noppi jëmale ko ci réfugié yi. Fi ñu toll nii nag amagul benn expulsion bu ñu defaguma, waaye ñi di conservateurs yi nag ñoom yàgg xeex immigration clandestine. Lii lee dafa bokkoon seen mbébét ca ba ñuy wax waxum Brexit. Ba jamono ji, juin bi ñu weesu rek, daal dinañu annulé ab vol bu doon delloo si ay migrants ci ndogalu Cour européenne des droits de l'homme. Te yi la ci altine gi nag, Haute Cour de Londres dogal bi mu teg dafa sukkandiku ci ay recours yu ay association d'aide aux migrants daal di defoon. Waaye juge yi nag jàpp nañu ni gouvernement bi ak nu mu mënti demee war na tenir compte ci situation bépp migrant boo xamante ne nag dañ koy waaj a expulsé. Jàpp itamit am na ay bataille juridique yoo xamante ne ñi ngi koy séntu. Ba noonee ab audience ñu ngi koy fas yéene teg Ci weer wi ñuy dëgmal te dàkkuñu benn yoon mu am ay appel.
Ay ca Georges, ñu dem ca Afrique du Sud. Foofu nag président Cyril Ramaphosa tabaat nañ ko ca boppu ANC.
Te loolee sax la ñuy jeexale. Congrès national africain moom da ko joxaat confiance moom njiitu réew mi jamono ji, donte sax am na ab scandale bi nga xamante ne ñu ngi ko ci tudd. ANC ubbilaat ko yoonuk ñaareelu mandat. Cyril Ramaphosa fan yee passé, fan yee weesu, dafa muccoon ci ab procédure de destitution bi ñu doon amal. Moom la ñu jàpp ne moo jël ndam li ci élection yooyee ci biir ANC. Ñu tabb kan mooy njiital parti ba. Am nag ab li mu jiitoo ki nga xamante ne moo topp ci ginnaawam bëri lool. Délégué yu parti ba nag ñoo amal lu ni mel ci ab congrès bi ñu doon amal ca Johannesburg.
Ok, yaakaaroon ne sax de, yaakaaroon nañ ne sax dina démissionné. Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay Barthélémy, di nuyu ñëpp.
Les champions du monde argentin yi ñu ngi leen di xaarandi ca Buenos Aires tey ci ngoon.
Messi ak ay naataangoom yor seen ñetteelu étoile ak seen coupe. Ñoom kon bu 19h jotee foofule di 22h ci Ndakaaru lañu jàpp ni ci la ñuy agsi ci capitale bu Argentine. Champion du monde yi suñu paree dañuy yéeg ci ab bus ngir daal di kon défilé ci mbedd yi foofule bu mbeddu Buenos Aires yi. Jàppale ni kon ay millions supporters kon ñu ngi leen di xaarandi ngir dalal Albiceleste bi. Fête bi mun na wéy kon ba suba ci mardi bi, ndax argentin yi 36 at ngi nii ñuy xaar coupe bi. Biñ koy gagné mujj 1986 la woon ca Mexique bi, may kon seen ñetteelu trophée. Équipe France mi ñàkk kon moom titre am, moom ñi di jóge na Doha, mu ngi jëm jamono yi ca Paris. Ñu ngi koy xaarandi 19h30 heure française ca aéroport bu Roissy. Vice champion du monde yi kon ñoom suñ fa àggee dañuy dem saafonte ak seen supporter ca place de la Concorde ci capitale bu France.
Ñu wax ci wàllum basketball ñeel góor ñi, patron national 2 bi tey ñu xam ko.
Waaw, champion bi kon dinañ ko xam ginnaaw final bi nga xamante ni dañ koy amal tey ci ngoon diggante UCAD Sporting Club ak Larry Diouf Basket Club bu Ziguinchor. Ñaari club yi yéeg nañ ba pare national 1 pour saison bi di ñëw. Ñaar ci ak solo cam.
Mu di ñaari équipe yoo xamante ni def nañ seen kéem kattan ngir mën a yéeg ci première division bi. Tàmbali kook Larry Diouf Basket Club mi nga xamante ni nag daal dina réussir exploit boobu ci 2 at képp yoo xamante ni ci la compétir. Adama Ndiaye, ñu gën koo xam ci Luc, moom mooy kay tàggat équipe bu Ziguinchor boobule.
Comme yor ay xale yu école basket, voilà, defar leen club ñuy compétir, voilà, ndànk ndànk daawaa ci géej. Bon, je me suis dit que ni comme yor naa xale yi, ñoo ngi am 18 ans, 20 ans, pourquoi pas ne pas, parce que il y avait du talent, ma ne pourquoi pas ne pas former leen club ñuy compétir daal. Kontaan rek, kontaan, parce que voilà, Ziguinchor mi ngi doon xaar moment bi, parce que plus de 25 ans amuñu woon équipe masculin bu yéeg première division, amuñu ko. Mais bu ñëwee xale yi yéegal équipe bi, loolu fierté la. Dañoo bëgg basket Ziguinchor gën a dundaat, ñëpp sant ci seen bopp, parce que quoi que l'on dise, Ziguinchor dëkku basket la.
Beneen club bu nar a yéeg ci élite bi ci saison gi ñu jëm moo di UCAD, nar a doon beneen équipe bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Kaleen di tàggat di Pape Ngafka Ndiaye xamal ñu ne mbégte la àndal gannaaw ba ñu amee seen ticket gu leen di may ñu yéeg ci première division.
Xale yi ku nekk joxe na lépp li nga am. Saison bi guddoon na trop trop trop, parce que mun naa ne saison boo xam ne un an la. Sunu morom yëpp demoon nañ vacances, ñun ñoo ngi toogoon fii si campus bi, étudiants yëpp dem, ñu resté fii nii pour représenter UCAD. Lu ne woon suñu force principale moo nekk ñun famille lañ.
Ñaari club yooyee nag niki tey ji ci ngoon daañu rek xëccoo li nga xamante ni moom moo di titre tournoi de la montée wi ca stade Marius Ndiaye lay amee. Bu weesoo nag titre boobee ñu xëccoo, seeni mbëbët bokk na ci des première division bi te def ci ay jaloore.
Ayca Youssouf.
Waaw.
Waaw, ñu wax ci leneen. Lii de moom arts martiaux la, kickboxing. Dakar moo doon dalal championnat d'Afrique.
Ci week-end bi passé la kon ñu couplé ko ak championnat yoo xamante ne diggante ay boxeurs yu nekk ci continent yu wuute. Jàppale ni Sénégal kon ñeenti titre la ci gagné ci juróom-ñetti combat yi amoon. Kii di président fédération bi di ko rafetlu, jàpp ni kon faaw ñu gën a jàppale boxeurs yooyu la. Yaya Diop lay wuyoo, ñu déglu ko.
On a ramené 40 personnes yoo xam ne ci bitim réew lañ jóge, boxeur de niveau international, teg ay ceinture yoo xam ne yëpp ay plaqué or la, teg leen pour ñu dajeek ay champion africain, parce que ñun tamit waa kickboxing Sénégal ay champion d'Afrique lañ. Ci huit combats, sénégalais yi gagné nañ ci quatre, yeneen ñaari blessure moo tax ñu arrêté combat bi pour sénégalais, benn bi par KO, benn bi par décision arbitrage.
Donc xam ngeen loolu, liñ ci mën a retenir mooy sant Yàlla. Donc li des rek mooy ñu jàppale ñu. Ñu ngi woo gouvernement bi, ñu ngi woo ministre des sports, ñu ngi woo ñëpp ñu jàppale ñu, parce que ñoom ñoo ñu parrainé, ñoo taxaw suñuy combat, taxaw suñu lépp. Donc niveau Sénégal fi mu tollee nii mooy waratul dellu ginnaaw, te loolu ça veut dire que suñuy sportif dañ leen war di reconnaître. Suñ gañee titre yu mel nii, ñu wooñu, ñu xam ne ñun ñoo fi nekk, du ñeneen. Te liñ mën a def rek mooy Sénégal jëm kanam, ñun ñëpp ñu jëm kanam, suñu sport jëm kanam, parce que loolu moo ñuy avancer, loolu ci développement la bokk.
Yaya Diop kon jiite fédération sénégalaise bu kickboxing, Barthélémy.
Jaajëf Youssouf Bodian.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dëkk bii di Kirène, sàmm saak baykat yi fu ñu jëm ndoxamu fa. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Deret ju bari jëy tuuru ca tool yi moo tax mu bind du sang dans les champs. Yéenekaay bi dañu xamal ne liñ fay nemmee koy jàppante bari na lool ci diggante baykat yi ak sàmm ya. Li ko waral moo di sàmm si bàyyi seen jur gi ñuy wëtti di dugg ci tool yi. Loolee la baykat yi mënuta muñ. Xeexoo ya fa mujj ba am ay bakkan yu fa rot. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne ñi ñu jàpp nañ ñoo fa faat bakkan ya, teg nañu leen loxo. Tool yeneen yu jàmm jeex, Sud Quotidien nañu ñooy tool yi yàmbaay nekk ci Casamance, ndax nañu mel ci diiwaan bii di Jibi Jonn jéggi na dayo. Moo tax ba soldaari Sénégal ya fa amatuñu toogaay. Yéenekaay bi nañu ginnaaw ba ñu démantelé base rebelle ya, léegi nag ci cartel ba la ñu jublu, mu di tooli yàmbaay ak baykati yàmbaay. Guddeeg bëccëg ñoo ngi ci opération ngir jële fa tooli yàmbaay yooyee baykati yàmbaay yi tuddee Espagne. Air Sénégal di compagnie aérienne bu réew mi, Source A nee nañu defatina bu ne weng. Ubbil yéenekaay bi. Ay tukkikat yu jóge woon ca Lyon ga ca France jëloon avion Air Sénégal, mat nañu 100 passager ak lu tekk. Keroog talaata ji weesu mu di mardi ca la ñu yegsi, waaye mardi ji ñu yegsee ba léegi, yéenekaay bi nee nañ ñoom tukkikat yooyee gisuñu seeni bagage. Ñu jug suñuy bagage ci journal Libération. Yeneen yu waa Cour des comptes feeñal ci seen rapport ba mu jëm ci ni ñu jalgatee xaalisu fonds force Covid 19 bi. Yéenekaay bi nañu ci ministère de la femme foofee moom gaañi dañoo meloon na ñu tiim nagu daanu, ku nekk tong-tong di yóbbu. Waa ministère ba ñu njëkk a séddu. Journal bi nañu daaju ministère de la femme nangu na li ko vérificateur yi wax ne njuuj njaaj yu am ci ministère ba, waaye giñal na leen ne xaalis bi lañ ci doon def moo di jëlee ci xale yi ci mbedd mi. Bari na fayit ay tur yoo xam ne dañu leen a bind ay yoonu yoon ngir mën a am pexe yu ñu mën a jaar ba mën a tibb ci xaalisu caisse d'avance bi, ci aide yeeg ci secours yi. Vox Populi nañu junni milliards yi ñu fi dajale woon ngir xeex ci mbas mi ci jamonoy coronavirus bi, jëf yuqu njur yeen cay wax mu di scandale ba léegi jeexagul. Mamadou Lamine Thiam bu Parti démocratique Sénégal ni ci Vox Populi bi scandale bi jolle ba léegi dage rek lañ dégg ñu leen di jaaba jonge, parce que ñoom ñoo ñaaw yaay, waaye gisuma dage bu am fit wu toll ne di def lu ko njaati gém santul. Ministre yi ci boppam la ñu war a waxal ñi ñuy tuumal ak jalgati ak i tappale ci xaalisu Covid 19 bi. Tribune corona dealer la leen tuddee, ba dañuy wax ne li ñu bëgg ci ñoom moo di ñu remboursé, delloo li ñu sàcc baa ñu yóbbu leen kaso. Enquête dina kay nañu société civile bi ci réew mi ci loolee lay dox. Nee nañu jalgati gi waa Cour des comptes feeñal ci xaalisu corona bi duñu nangu muy sedde noone. Waa Forum civil nee nañu bépp information judiciaire bu Cour des comptes ubbilu nañu ko ubbi dem ca ba jeex, lépp leer, kuñ ci war a daan ñu daan la. Mu Njaay Cissé bu ONG 3D ni ci enquête dina kay noonee sax lay demee ne président amul beneen pexe mu dul sant yoon mu réglé cas bi, bu bañee mu bàyyil réew mi gàkk-gàkk bu rëy. Wax yu rëy ak waxante yu rëy yi ci géopolitique bi mooy li L'Observateur xëy di waxtaane. Ubbil yéenekaay bi. Politique ak li mu baaxoo mu di débat d'idées, waxtaan sottantey xalaat ci wor maak wegel. Loole yéenekaay bi nee nañu wonni na li fi am léegi moo di ay weerante, wax ju ñaaw, sosalante ki saagante, ku ci nekk dëkkee seet lu ñaaw loo xamal sa morom ba mën koo weer. Sociologue bii di docteur Ismaïla Sène ak Mamadou Fall di historien ñoo ngi waxtaan ak waa L'Observateur li ñu xam ci xewet wi. Xew-xew bi fi feeñ bu yàggul mu di ay passeport de service ñuy trafiqué ci réew mi. Libération mi ngi ñuy xibaar ne amaat na keneen ku ci waa DIC, Division investigation criminelle, jàppaat. Waa ji Ibrahima Ndiaye la tudd, 5 million la joxoon ndaw si di Xarjata Tandian. Xarjata defaraloon ko këyit wuy wane ne moom waa ji di Ibrahima Ndiaye ab directeur la bu nekk ci ministère du tourisme ca Amérique fa la bëggoon a dem. L'Observateur nañu waaye malheureusement ca DIC di Division investigation criminelle fa la mujj. Waa ji di Ibrahima Ndiaye, L'Observateur ne nañu ab brancardier la bu doon liggéey ci hôpitalub Thiaroye.
Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis mi dellu si gannaaw Coupe du monde bi. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy rapport Cour des comptes bi, ban njeexital la mën a am ak it luñ ciy mën a xaar. Ngir waxtaanee lu ci jëm, ñu ngi ci ligne beeg Alioune Tine. Monsieur Tine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di nuyu seen auditeurs yëpp.
Yow yaay fondateur Afrikajom Center, bokk ci société civile bu Sénégal. Sunu beneen intervenant bi mu Ndiaye Cissé. Monsieur Cissé, yow itam ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Barthélémy, di nuyu déglu yëpp ci RFM.
Yaay directeur exécutif bu ONG bi di 3D. Ñu jébbal kàddu gi njëkk Alioune Tine, Afrikajom Center. D'abord, rapport de la Cour des comptes jur coow ci Sénégal ak luubal yiñ ci nemmeeku, ndegem mën nañ ko tuddee noonu. Duguleet rapport di génn di épingler ay nit, waaye mujjantel gi du mujj fenn. Ci gàttal, yéen ñi fare ci société civile bi, lii lu ngeen ci mën a wax ak lu ngeen ciy séntu?
Waaw, jërëjëf. May nuyu tamit sama xarit, sama rakk Mbu Njaay, mu Njaay Cissé. Mbir mi dafa ne loo xam ne lii dafa jéggi dayoo ci defin bi, ba nga xam ne tey kii nga xam ne mooy kilifa réew mi di président Macky Sall, moom moo war a jóg ba pare dogal dogal boo xam ne bii dina seddal xelu nit ñi, parce que lii kenn mënu ko xalaat. Ci niñ ko defee te ñu nettali ko, wane ko, mu am ñun ñoo xam ne booy xool seen compétence pour liñ leen dénk defuñ ko, ba pare luubal xaalis boo xam ne bii ci mbir moo xam ne muy mbiru mbas mi. Président de la République dafa woote ne nañu bennoo xeex lii nga xam ne mooy mbas mi, ñëpp wuy si ko. Muy opposition, muy pouvoir. Léegi lii nga xam ne gis nañ ko, ban ci sama ko gis-gis ak sama gëstu, xam nga li ñuy wax trafic de drogue. Même effet pervers la am que trafic de drogue. Lii day daaneel réew, dafay daaneel réew, la malgouvernance. Te bu fekkee ne lii nga xam ne dañu am ay kuréel yoo xam ne dañ ciy def xaalis, muy Cour des comptes, muy OFNAC, muy ARMP, muy également Inspection générale d'État, mu ne ñoo xam ne am nañu xam-xam, bind wane nu ñu sàccee ak nuñ ko defee ak ki ko def. Su fekkee ne dañuy toog weer leen rek, wax ko ci journaux yi, def ko à la une, ba pare mu yem foofu, bu ëllëgee dañuy ruiner réew mi. Bu ëllëgee dañuy ruiner réew mi. Ñi nga xam ne ñoo jara topp, justice topp leen. Te kooku OFNAC def na ko, wax na ko. OFNAC du ONG. ARMP du ONG. Boo jëlee Cour des comptes du ONG. Ñun ñii mun nañu wax, mais ñooñu ay structure d'État lañu di def contrôle d'État, di xool ni ñu lubale xaalis. Kon nag justice dafa war a def liggéeyam immédiatement. Kooku état bi sax waru cee dugg, état bi sax waru cee wax. Du problème mu président de la République, parce que alal bi alalu réew mi la. Ñi ko jël tamit xam nañu li muy gàllankoor ak li muy nasaxal ci réew mi, kenn xamul lu mu toll. Ci mbiru lekk, ci mbiru naan, ci mbiru dund, ci mbiru santé, ci mbiru école, ci mbiru lu ne. Kon nag loolu ñëpp a war a taxaw wax président de la République lii def ci war a jeex.
D'accord.
Président bu jeune la. Président bu xam ne am na ambition, te boo xam ne am na liggéey, waaye li nga xam ne mooy gouvernance, mooy loo xam ne lii mooy góom boo xam ne góom bu rëy la bu nekk ci réew mi, te góom boobu il faut ñu faj ko mu wér, te pour faj ko il faut que ñu am justice boo xam ne bi képp koo xam ne luubal nga alalu réew mi, justice topp la.
D'accord, maa ngi dellu si waat ci yow léegi, Alioune Tine. Moundiaye Cissé, yaag Alioune Tine da ngeen bokk gis-gis ci suite rapport bi le. Li ngeen bëgg mooy njiitu réew mi addu ci, te tamit bu dee topp am na, ñàkk ñañu tudd ñu topp leen.
Waaye jàpp naa ne waxuma sax topp leen rek ci wàllum yoon rek ngir ay daan, mais dañu war a sax rembourser, dañu war a goqiloo leen li ñu lekk. Bu fekkee ne justice wane na ne avéré ne que ne dañ ko lekk. Parce que bon, mën nañ jiital présomption d'innocence, mais li nga xamante ne dafa am ba des ci Sénégal te ñu koy ñaawlu mooy rapport yi. Ñu ngi toppante.
Ni ñu bare.
Ni ñu baree di toppante di nduroo, te nguur gi du ci wax dara. Waaye mën nañu xalaat ne.
Tu as l'impression que benn sentiment, da nga yaakaar ne sentiment
dafa am benn impunité bu am, sentiment impunité la ñu érigé en règle. Dama jàpp ne rapport yëpp mën nañu nangu mu jàll, mais bu mu des bii rapport, parce que rapport bi Sénégalais yi ci boppam du ñu nangu mu jàll, bu société civile du ñu nangu mu jàll, ndax rapport bi deretu Sénégalais yi lañ ci dem. Rapport kii xaalisu fonds force Covid. Mënuñu jël lu toll ci ay milliards. Sénégalais yi def ay sacrifices yu ñu toll. Ñoom seen bopp ci seeni cotisation ñu dugal ci 20 milliards. Ñu jël loolu yëpp boole ko pour mu faj mbas mi.
Nga jël ak yeneen sacrifice yi ñuy def, ñu war a génn di toog seen i kër, ñu war a jaay, ñii di war a jaayi ndam ñu toogloo leen seen i kër, ñii war a jaayi fonde ñu toogloo leen seen i kër, chauffeur bi war a génn liggéey ñu toogloo leen seen i kër, ne leen mbas mi. Beneen bi, pour la première fois président Macky Sall woote, amul kenn ku des, muy société civile, muy opposition, muy secteur privé, ñëpp wuyu ko, àndoo nekk benn, jox ko seen kaddu, jox ko seen yéene, jox ko seen alal, ne ko géral mbas mi. Ñu jël xaalis boobu, nit ñi di dee ci hôpitaux yi ndax amuñu oxygène, nit ñi di dee ci hôpitaux yi ndax yeneen ñu leen manqué ci ay masques ak yeneen, fekk am nañu lim bu ndaw ci Sénégalais yi ñu jël alal jooju def ko seen moomeel di ci enrichir. Dama ne loo natt mbir mi ci garaaw rek weesu na ko. Ñooñu buñ leen bàyyee tey jii, mooy que Sénégal amatul kenn ku war mën a jubal. Ndax li ñuy wax tey jii dafa war a am ay daan yu exemplaire, mais bu ñu bàyyee mbir mii mu jàll, ñi nga xamante dañ doon jubal dootuñu jubal, parce que dañuy xam ne lu ñu mënti def dara doon ci fekk. Ndax lu ne fàng kenn du ko jeex. Rapport bii ki ko def muy Cour des comptes du n'importe quel organe de contrôle. Cour des comptes ay magistrats ñoo fa nekk. Ñu waat wane ne dañuy def seen liggéey ci anam bu sell, ñu xam bu baax ci ni ñuy contrôler ay yoreen wàllum réew mi. Ñooñu seen rapport bi, xaw ma ban rapport moo war a des ci tiroir yi, waaye rapport bi warul des ci tiroir yi. Ñun nag société civile yi am na daje yu ñu commencé def pour def conférence de presse. D'abord conférence de presse, def atelier pour yee askan bi ci rapport bi li ci nekk, maanaam atelier pour présenter li nekk ci rapport bi. Alxames nañ ko def incha allah. Bu ñu paree def déclaration. Li ñuy woote mooy mu am comité bu ñuy samp, boo xamante ne société civile la ciy nekk, secteur privé nekk ci, bu ci waa état bi itam di nekk ci, ñu dem xool di suivre li nga xamante ne moom la rapport bi génn ci ay luubal yi am.
D'accord.
Ndaxte nag bu ñu kenn naxatee ci ay affaire ne dañuy teg commission lëndëmal suñu xel, 2 weer après ñu fàtte.
Ñu fàtte ko.
Bu ñu fàtte ne bu ñu fàtte fa laay jeexale que ne yaa 2 at ci ginnaaw rapport Cour des comptes dafa génnoon wane ay njub ay luubal yu bëri. Lan lañ ñu wax? Dañuy teg commission mu xool mbir mi. Ba sànq ba démb ba tey loolu lañ dul nangooti. Il faut que aussi ñu respecter Sénégalais yi.
D'accord, jërëjëf Moundiaye Cissé, dinaa dellu soit ci yow léegi ngir jeexal. Alioune Tine, ñu jeexal ak yow rek. Fi wax nga ko, il faut que président wax ci, il faut que justice saisiru ci mbir mi, mais yéen tamit, yéen waa société civile, est-ce que li amul liggéey boo xamante ni yéen war ngeen ko ci def, pousser les pouvoirs publics à ce que vraiment bonne gouvernance bi ñu mun ko bi ñuy wax tout le temps, tout le temps, ñu mun a doon lu concret?
Écoute, bés bu nañu wax ci, amul bés boo xam ne dinañ ko def te man binduma ci, waxuma ci, ñëw ci. Li nga xam ne war nañ koo def mooy il faut que ñu jàng ci lii nga xam ne moo xew ci mbas mi. Loolu moo gën a am importance. Parce que li ñu gis mooy bu fekkee ne li nga xam ne mooy ARMP dañuy bëtam du dugg ci ay affaire marché yi, gis nañ li muy jur. Ëllëg ñu ne pétrole bi ak gaz bi ARMP du ci dugal bëtam, te dégâts yi muy am dafa am solo. Bu fekkee ne tey ñun mënuñu régler lii, bu pétrole beeg gaz bi ñëwee nga xam ni alal bu dul jeex la, bu bëri lay doon. Ah, bu fekkee ne régulé wuñ ko, loolu day màbbal réew. Il faut que réew ñu xam ne dañ ko war a sellal, éthique war ci am, il faut que morale publique mu am. C'est que lii mooy li ñuy wax daanaka saaga ak yàq li nga xam ne mooy morale publique. Mënatoo gëm ay fonctionnaires yoo xam ne danoo jàng, génn ci ay école, def ay concours, ñu dénk leen ay mbir. Mais patriotisme fan la ne? Bu fekkee dem nañu ba gëmatuñu ñi nga xam ne ñooy leadership bi, muy administratif, muy leadership politique bi, loolu kaawa lay indi. Loolu kaawa lay indi. Loolu nag, pour ñu restaurer leadership, restaurer suñu confiance ñun population yi ak suñu ay institutions, à commencer par l'institution présidence de la République, il faut mu am ay actions yoo xam ne dafay dalal suñu xel, ba pare ñu tirer leçon yi par rapport ak li nga xam ne mooy gestion Ak li gouvernance su pétrole bi ñëw ak gaz bi.
D'accord.
C'est important.
C'est important. Jërëjëf Alioune Tine. Ñu jeexal ak Moundiaye Cissé. Yéen ñi société civile, c'est vrai que yéen da ngeen taxaw di sentinelle, di alerter les pouvoirs publics, mais jot na également yéen ngeen di faral di, est-ce que jotul également ngeen di faral di dajeek autorités yi, kilifa gi en tant que tel, le président Macky Sall, di ko soññ ci yenn yi, parce que lii moom da wax dëgg neex Yàlla day gàkkal deru Sénégal.
Waaw, mais ne ñaata yoon, ñaata yoon? Je pense que waxuma la dajeex moom rek, mais comme ni ko Alioune waxee, amul chaque année ñu def ay rapport yu jëm ci ni ñuy exécuter budget bi, parce que ñun ñu ngi nekk ci benn coalition tudd CONAFIP. Et muy Forum civil, muy ONG 3D, ku ci nekk chaque année wala chaque 3 mois nga def benn rapport ci ni nga gisee ni ñu exécuter budget nguur gi. Donc il y a des alertes, mais dama ne loolu dafa wuutee sax lii am, parce que ci exécution budget bi mën nga ci gis parfois ay écart yoo xam ne corps de contrôle yaa ngi koy gérer. Mais waxu rapport bi ñi nga xam ne mooy ndey ji mili ji tey moo jéggi dayoo. C'est-à-dire yëfu maa tey dëgg la ñu gérer alalu réew mi ci force Covid bi. Mënoon nañ ko comprendre ci yeneen sax activité yu budget bi, mais ci nga xamante ne nit ñi ñu ngi doon dee, nit ñi feebar war a faju, mais c'est un crime financier. Ñaata nit ñoo fi génn àdduna ci ay personnalité ndax Covid bi? Ah, mënuma leen lim. Marsa na ñi nga xam ne ay anonyme la, kenn xamu leen, ñu dee ñii parce que ñu ngi ci gox yax gox goxaan yi, amuñu oxygène, amuñu lu ñu fajoo, amuñu lu ñu naan. Yow nga jël alal ji, baaki moo ko def ko sa poche, dundee ko. Mais dama ne nañu respecté Sénégalais yi, te président Macky Sall na fàttaliku lu mu waxoon bi ñu koy fal: gouvernance sobre et vertueuse la waxoon. Fu mu toll nii ñu ngi koy xaar nag ci rapport Cour des comptes bi.
D'accord.
On dit tout sauf ce rapport dans les tiroirs.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf Moundiaye Cissé, directeur exécutif ONG 3D. Gërëm it Alioune Tine, fondateur Afrikajom Center. Ñoom ñaar ñëpp ñu bokk ci société civile bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëfit. Mu nekkoon gis-gis, ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Barthélémy Ngom doon leen ko jukkil, Ablaye Diop ci machine bi ak Aliou Ba, Yacine Pouye ci digital bi, Alaaji Ndiogu Diène ci réalisation bi, chef d'édition Awa Mbaye. Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.